Bismillah, barkeb Borom Tuubaa. Waxi sëriñ bi ci ndigali ak tere yi. Inna akramakum indallahi atqeekum, sadaqallahu alazim. Am na mag yu masa toog, am ko wax ne yàlla nanu Yàlla defal jàmm. Ñépp wax ne amin. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne leen: ndax xam ngeen luy jàmm? Ñu wax ko lañu ca xam, te moo di dara mettiwu la nga am ab dund ba wax ja jeex. Sëriñ bi ne leen nuroo naag jàmm, waaye daa saxul. Ñu sàkku ndimbal ci leeral gi. Sëriñ bi ne leen ab jaam bu bëggee am jàmm te bu ko amee mu sax, na xam ne jàmm ju sax mi ngi ci diggante liimaan ak lislaam ak lixsaan. Ab jaam lépp lu murit jëm lu dul la ko boroomam digal, loolee lu cay nuru jàmm aw ay la, ndax bu njëkkee du mujj. Wér na lool. Lii day firndeel wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. Ndegeem jaam bi jaamu boroomam moo ko indi àddina, lépp lu mu jëm lu dul loolu ma ngay sonal boppam, bu ko yëgee ak bu ko yëgul, bu ko xamee ak bu ko xamul. Wallahu aalam. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas nay wax saxaar gi di riir ba kenn mënta dégg li muy wax. Mu ne ma Sàmba, loolu lu mu doon? Mu ne ko saxaar gi la. Sëriñ bi ne ko demal yéen ma saxaar. Sëriñ ma Sàmba radiyallahu taala anhu jóg dem, lu yàgg ñëwaat ànd ko ñaq, toog ne cell. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko ana la ma la yónni woon? Mu ne ko Mbàkke, saxaar day loo xam ne dañu ko wutal aw yoon woo xam ne ci lay aw te du ko wàcc ba yegg fa mu jëm te du jàdd. Sëriñ bi ne ko hëkkada ma Sàmba, nooni saxaar def rekk na la. Bu ñu la wutalee aw yoon, yabal la fi barab, lu yàgg-yàgg bul dëpp te yëggoo fa ñu la yabaloon. Boo jàddul rekk da nga yegg fa nga jëm. Wér na. Bu nu xoolee ay dénkaaneem, bari na lu muy tudd lool walaazimu ak wadum ak laazim ak duumu. Wallahu aalam. Sëriñ Masamba radiyallahu taala anhu nee na yoor yoorub gaawu laa mujj a gis Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu. Kees ga ma ko gisee yitam amul ak garab, amutum mbaar. Toog nanu fa kerub sàkket ya ba muy jeex, mu yëglu génn, nuy raam nara joxe loxo. Mu ne kooku Masamba? Yëkkati ay loxoom. Ma ne ko waaw. Sëriñ bi ne li nu fi andee woon kat, jëf nan ko ci sunu cër yi ba mu mat, ba sunu cër yi làggi ci, ngeen teg ci seen bët yi. Lu mu waxit day teg baaraamam fi suuf. Wax nan ko ci sunu làmmiñ, ngeen dégg ko ci seen nopp yi. Bind nañu ko it bàyyi fi ngir ñi fi ñëwaat ci sunu ginnaaw bu ëllëgee. Lu waay yëngu jëm lu dul loola, bu ëllëgee moog loola ñooy ànd. Bi Sëriñ Tuubaa xaad lahu laahu maxtaar lahu waxee lii di wëlbatiku, am mag mu wax ne looloo wér. Sëriñ bi tontu ko ca kaw ne ko lu wére wóor, wér na. Yàlla na nu Yàlla dimbali ci topp ay waxam ak yër ay mbindam, di leen jëfe ci barkeem. Wallaahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu nee na sunu borom bëgg na gone guy mag maglu, waaye bëggul mag muy gone gonelu. Wër na. Loolu li ma ci dégge moo di gone guy jéem a def li magi jullit ñi di def, noonu ñu ko nettalee ci moom ci ak ndawam ci zahir. Mag muy gone gonelu xëy na moo di mag muy def li gone yi di def. Wallaahu aalam.